May nuyu di ziar xalif général Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di mag ju baax, di sunu wayjur, ku amal njariñ Tiwaawoon, amal njariñ askan wi yëpp. Yàlla na fi yàgg te wér. May nuyu njabootu maam El Hadj Malick yëpp. Boo nuyu xalifa bi, nuyu nga ko. Di nuyu njabootu maam Babacar Sy. Jël lépp nag teg ko ci loxo Mansour, nga joxal ma ko njaboot gi yëpp, joxal ma ko kilifa yëpp, joxal ma ko wayjur yëpp. Te Yàlla baaxee ñu tey ci suba ñu dem ziyaare mag ñu baax ñi, jóge ci ñoom nag am yaakaar. Booy ñëw da ngay àndaale yaakaar, waaye boo ñëwee ci barab bi ba toog, boo jógee xam ne am na lu Yàlla def fii. Yàlla na Yàlla gën a defar Sénégal, gën a defar Tivaouane. Muy nuyu l'ensemble des maires. Seen teewaay dëgg dëgg sori na ci man, ndax maire département bi yëpp yéen a ngi fi toog. Moo tax li Antoine wax léegi, donte xat na, ndax maa ngi woon ci yoonu dem, mais mënumaa ñëw ba fii du ma toog ak yéen. Waaye nag dañ koy yemale ci 30 minutes, ñu toog waxtaan, waxtaan bu gàtt, bu ñu paree dem résidence, le temps que cortège bi di préparer, ndax dama fiy ñëwaat sax, fii sax lay bàyyi cortège bi yëpp. Dama am rek ay yitte yu ndaw yu ma war a dox fii, mais ñi ma àndal ñi fii laa leen di bàyyi, ndax Tiwaawoon neex na neexaay boo xam ni foog ma ñëwaat fi guddi. Antoine, foog ma beral la nuyoo. Antoine, bi ma ko xamee ci gouvernement bi yàggul, mais gis naa ci moom xam-xam, gis naa ci moom yar, gis naa ci moom jub, gis naa ci moom engagement. Gis naa ci moom koo xamante ni loo am bokk doomu aadama yi. Kon Antoine, Yàlla la Yàlla dolli, ndax koo xam ni boo amee la koy bokk ak askan wi, ñëpp dañ la war a jàppale, ñëpp dañ la war a taxaw, ndax nga yokk, ndax boo yokkoo rek askan bi yëpp koy yëg. Mais dafa am ñaar nag yu manqué fii, ndax man dama bëgg jeunes yi, te bi ma ñëwee gisuma fi benn jeune bu ñu jox parole. Xaw ma ana responsable des jeunes bi. Kaay nga taxaw fii sama wet, kaay nga taxaw fii sama wet. Benn jeune laa soxla, benn.
Demandé naa kàddu en tant que jeune.
Déedéet, ba bàyyi ma, bàyyi ma organiser, bàyyi ma organiser, déedéet, bàyyi ma organiser. Waaw, may ma rek ma ñëw, may ma ñëw. Xam nga, du meeting boo xamante ni, du ndaje boo xamante ni dañuy ñëw responsable jël kàddu. Du loolu, du ndaje boobu. Ndaje bi ma wootee, dama bëgg bu ma ñëwee ngeen déglu ma. Man maa leen war a wax programme. Dama am programme bu jëm ci ndaw ñi, moo tax ma ne la ndaw ñi kenn ñëw taxaw sama wet. Dama am programme bu jëm ci jigéen ñi, moo tax ma bëgg kenn ci jigéen ñi ñëw taxaw sama wet. Mënoon na doon nag s'il Ndax booy wax ci nit, da ngay wut seede. Yéen ñëpp doy ngeen ma seede. Yéen ñëpp ay directeur de campagne ngeen. Waaye buñ dee wax ci ndaw ñi, bëgg naa kenn ci ñoom taxaw sama wet. Buñ dee wax ci jigéen ñi, bëgg naa kenn ci ñoom taxaw sama wet. Sëriñ bi nag moo ubbi waxtaan wi, ndax Tiwaawoon dëkku diine la. Kon ñun ci sunu programme, dëkku diine yi dinañ leen gën a dëgëral, gën leen a dooleel. Sëñ Mansour, benn boo fi gis fii ci Tiwaawoon, état bi def ko fi, xamal ni ci 5 at yi dina doon ñett. Tiwaawoon mérité na ko, mais stabilité Tiwaawoon dafa bokk ci stabilité Sénégal. Gis nga sunu këru diine yi, buñ leen dëgëralee, taaral leen, jox kilifa yi gëdd bi war ci ñoom, gën ko dolli, ndax dafa ñu leen koy defal, gën ko dolli. Man gëm naa ni Sénégal jàmm daf fi dolleeku rek, ndax nag naxaate bi bari na. Bés bu nekk nga gis kenn ku ñëw ne la gis nga réewu nangam, lii amu fa, lii gisuñu ko ci alxuraan, gisuñu ko ci nangam ak nangam, ba dugal la ci musiba. Ku gëmul sunu tarixa yi, nekkal ci li nga gëm, waaye bàyyi ñoog suñu tarixa ci jàmm ak salaam. Terewuñ la sax Sénégal, déedéet, mais dañoo bëgg boo ñëwee rek nga yem fi nga war a yem, la ngay wax nga di ko wax, la ngay def nga di ko def. Waaye sunu këru diine yu tedd yi, sunu këru diine yu mag yi nga xam ni moom mooy fondement wu Sénégal, moo xam diine islam la, moo xam diine chrétien yi, niñ ko organisé bu ko kenn yàq. Moo tax état bi war na cee gën a dugal loxoom, rawatina ci jamono jii ñu toll, nga xam ni réseaux sociaux yi ni muy doxee, adduna bi lu bari yàqu na fi. Fekk ña koy yàq fa ñuy tàmbale manipulation la, ñu dem ba yóbbaale nit ñi, yàq lu baree bari, réew yu bari yàqu. Te nag danger boobu dafa soriwul Sénégal, ndax dafa am ñoo xam ne ànduñu ak sago bu ñu déggee ni alal am na fenn. Bi ñu déggee ni pétrole am na Sénégal ak gaz ba tey, dañoo tàggoog seen sago. Ñenn ñi bëgguñu mu génn, mooy jaaykat yu iñaan yi, bëgguñu concurrence. Ñenn ñi bëgg nañ ci teg loxo, ñenn ñi yéenewuñ ko sax Sénégal. Kon bu ma déggee programme boo xam ni da ngay ber Sénégal, di wax monnaie bi nii laa koy def, kenn dootu fi dugg, kenn dootu fi génn, damay changer institution yi. Jot na nag, jot na nag nit ñi ñu wax leen ni nañu def attention ci lii ñu jëm. Bëgg réew jaadu na, bëgg nekk président jaadu na, waaye lënkaloog ñoo xam ni buñ fi duggee day yàqu jaaduwul. Kon yal nañu Yàlla gën a sàmmal Sénégal. La nga xam ne am nañ ko yéene nag ci 5 at yi di ñëw, li ci ëpp nag ci xale yi ak ci jigéen ñi lay dem. Xam nga léegi ñëw Tiwaawan jafetul. Maa ngi fàttali ko at yi passé, boo bëggee ñëw gàmmu da ngay teel a jóg, boo duggee dootoo génnaat. Yàlla dimbali nañu, xam nañu yoon wi. Kon continuer infrastructure yooyu mu jàll dem ci yeneen dëkk yi yomb na.
Waaye fexe ba fi infrastructure yi di romb, naataange am fa. Loolu ñun suñu programme ci loolu lañ ko bëgg a wékk. Du tali rek bu lay romb, déedéet. Dama bëgg ci 5 at yi 1 million de jeunes am liggéey. Dama bëgg ci 5 at yi jigéen ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci financement di daan doole, dama bëgg financement yi ñu weesu nanu crédit. Xar dafay weesu mbote. Doonatul financement wu 200 000 wala 300 000. Looloo tax ma am projet banque bu rëy ba nga xam ne jigéen ñi nga xam ne tàggat nañ leen ci nano crédit, buñ leen di dimbali mu doon ay dimbali million yoo xam ni dina mën a wàññi coono yi ci biir kër gi, ndax jigéen ñi lu ñu am delloo ko ci kër yi. Jigéen ñi amee ay revenu, seeni revenu yokk, xale yi am liggéey, mag ñi rawatina ci dëkk yu mel ni Tiwaawan, ndax fii dëkku diine la, daara yi bari nañ fi doole lool. Loolu la mag ñi jàngale. Ma am nag tey ñaari image yu ma marqué, ñaari image yoo xam ni marqué na ma lool. Sénégal dañuy dund ci jàmm. Dama am ku ma toog fekk ci buntu raw bi, mu am lu muy jaay. Mi ne ma ñun ñooy jataay daayira bi nga xam ni ñun ñoo fi nekkal Serigne Touba. Mi ngi ma ko waxee ci buntu rawdu bi, ne ma dama bëgg nga boole ñoom nit pour suñu jataay bi ñu mën leen a recevoir. Loolu mooy exemple coexistence ci suñu biir dëkk. Loolu exemple, loolu dañ ko war a sàmm, gën ko dëgëral. Du mu wax ma ko moom ma jaaxal, waaye fam ma ko waxee, ndax fam ma ko waxee mooy xolu Tiwaawan. Foofu la ma ko waxee. Mi ngi ma ko waxee ci barabu Alaaji Maalik, foofu la ma ko waxee. Gestu na ko xool ko mais alhamdulilah, li ñu am Sénégal yàlla na yokk, ndax loolu lu am solo la. Antoine jël na fi léegi parole. Antoine ci beneen diine la nekk, lu nekk chrétien, nekk fi responsable politique, te xam naa ne église bi fii ci biir Tivaouane. Sénégal boobu la ñu bëgg. Sénégal boobu nga xam ni ku nekk ci la nga nekk, yaa ngi ci nekk te doo yàqal sa morom dara. Looloo tax ma wut allié muy jigéen ñi ak xale yi. Ñoom ñooy dox jàmm, waaye ku bëgg a yàq ci xale yi ngay jaar. Waaye bu ñu leen joxee ñu jàng, ñu déglu li seeni waajur di wax, rawatina seeni yaay, utal leen liggéey, kon du ñu may say-say benn bunt. Looloo tax ma teg leen sama wet di ñaan ci barke Tiwaawan jàmm ji nga xam ni ma leen di woo, ndax lii ma def nit def ma ko feneen, andi leen sama wet. Jàmm rek laa ci bëgg, jàmm rek laa ci am, moo ci sama yéene. Moo tax foog ñu gën a góorgóorlu. Dinañ leen utal liggéey, jigéen ñi dañ leen utal financement, mais këru diine yi surtout ñi nga xam ne ñoo yor daara yi, dinañ leen dimbali ñu moderniser daara yi. Mais nag du programme buy jógee Dakar rek gouvernement ne damay ñëw moderniser si daara, déedéet, waxuma loolu. Dama ne dinañ leen utal structure bu am doole boo xam ne da ngay ñëw fii ci Tivaouane, dem Touba, dem Ndiassane, dem feneen, ñëw ci daara yi, Nga saytu ko bu baax, waxtaan ak sëriñ bi, nekk sëriñ bi lan nga bëgg ñu dolli la pour que xale yii ngay tàggat, xam-xam bi nga bëgg ci ñoom ñu am ko, ba nga xam ne dinañ mën a jariñ seen diine, jariñ seen askan, jariñ seen i waajur. Ku jël sa doom dénk ko sëriñ, am na loo yaakaar ci sëriñ bi, am na it loo bëgg ci sa doom. Bu ci état dugalee loxoom, ñu jàppalante. Loolu mooy modernisation des daara bi nga xam ni bëgg nañ ko, parce que ñun ci sunu gouvernement lépp la ñuy waxtaanee, lépp la ñuy waxtaanee. Xam ni foofu bu ñu waxtaanee ak sëriñu daara yi, danañu xam fan la ñuy jaar ak ñoom, ànd ceeg ñoom ba ñu gën a moderniser, ba nga xam ni ki nekk ci daara yi génn ci moo ki nga xam ne dafa jàng école nasaraan, wàllu njariñ ci réew, ñoom ñoo koy tollole. Mu des nag sëriñu daara day màgget, mën naa bañ a am retraite te du ko am, ndax retraite ña koy am mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci administration wala ngay liggéey ci privé, ngay cotiser, ñu lay cotiser, nga dem ba am 50 at wala 65 at ci yenn yi, nga noppalu ci liggéey bi, mu am lu ñu lay jox weer bu nekk wala 3 weer yu nekk. Mais nag amoon nañu programme de bourse de sécurité familiale boo xam ni néew ji doole yi ñoo ko moomoon. Am na ci 300 000 ba 400 000 yoo xam ne am nañ ko ren jii. La ma bëgg mooy yóbbu ko ba 500 000, mais la ci yokk, ku amul 65 ans duñ la ko jox. Te bu boobaa dañuy tànn ci ñi nga xam ne amuñu retraite, moo xam commerçant la boo xam ne da nga mënoon mënatoo, moo xam artisan la boo xam ne da nga mënoon mënatoo, moo xam béykat la boo xam ne da nga mënoon mënatoo, moo xam sëriñu daara la boo xam ne da nga mënoon mënatoo. Ñu fexe ginnaaw jox la ngay faju gratuitement te doo fay dara, fexe ba 3 weer yu nekk mu am lu ñu la jox, nga xam ne boo ko yóbbu ci sa kër, mu ànd ak li say doom yi tàmbali liggéey di andi ak sa soxna li muy andi. Bu boobaa coono ji nga xam ne nit ñaa ngi koy jàmbat dina wàññeeku bu baax ci réew mi. Te loolu dinañ ko tàmbali ci 2024 bii ñu nekk, bu ñu Yàlla joxee réew mi. Mais balaa ñuy dem ci loolu, danañu xeexal njëg yi. Dëgg-dëgg def nañ ci lu bëree bëri, dëgg-dëgg def nañ ko, waaye des na ba tey, ndax boo yoree gouvernement, askan bi moo war a nekk sa soxla. Tey jii seen soxla, njëg yi da cee bokk. Kon njëg yooyu dinañ fexe gën koo wàññi, dinañ ci jàpp bu baax a baax a baax, dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Te dina leen jox ay firnde yoo xam ne ci courant bi la jëm, te bu courant bi wàccee, am nañu yaakaar ne yeneen njëg yëpp dina wàcc. Ma leen di sant, di leen gërëm, jërëjëf.